Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ca sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Infidèle, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, dafa am wax ju ma ci dégg, muy lan? Dëkk bi ku nekk mu ngi xam ku nekk. Loolu nag dafay wone ni bëggatuñ ak amour bu sincère, waaye dañuy bëgg pour satisfaire suñuy désir, bu dee sax mën nañ ko tuddee bëgg. Le pire nag mooy ñu tuuti ñoo ciy nangu assumer seen responsabilité bu leen ci nattu fekkee. Bala maa dee rek ñu naan kilifa la wala bëgguma yàq sama image, xoolal keneen kooku buux. Ndeysaan, fii nag ñu ngi wone ni Sénégal la ñu bëgg nga liggéey def ay résultats te duñ la nangoo jox ay jumtukaay yu doy. Polisu lëmb am benn oto te souvent sax du doon bu jakk. Kañ la ñuy sérieux ci sunu bopp? Lii nag am bi muy am ci hôpital yi, ci sapeur pompier yi ak ci yeneen bërëb yi am solo yi, moo tax duñu jug ci di dégg ci àll bi la amee doom wala lépp tàkk na ba jeex, ndax ñi waroon walluwaatee teeluñu egsi. Partie bi nag dafay sedd xol torop, ndax daf ñuy dolli di jox espoir que ni ba tey am na ay jigéen yu am kersa, xam seen bopp te mën a muñ. Bu ñuy waxante dëgg rek, lu ci ëpp ci góor ñi lii la ñuy wër bu ñu bëggee def fulla. Kenn ci ñun xalaatul di takk koo xamante ni heure boo ko soriwee sa xel dootul dal, te kenn ci ñun tamit xalaatul di takk koo xamante ne li mu def ci boppam mooy bu dul yow di keneen. Bu loolu jàllee nag, ñu ñuy won ka ni dëkk bi ku fi am connaissance, am bras long, lépp loo bëgg mën nga ko fi am. Moo xam poste boo méritowul wala sax nga tooñ ñu ne yow la ñu tooñ. Ci gàttal daal, loo amul daf laa neex. Lii nag ay mbir yuy tardé réew la, ndax au lieu ñuy nangu sonn di ñafe, dañuy wut xam nit ñi wéeru ci ñoom. Fi ñuy jeexalee nag, dama fi dégg ñu wax ni góor ñi daal delloowutuñu avance. Loolu nag dafay wone ni dañoo commencé di mata di dëgg. Bu ñu demee nag ba ñun góor ñi mënatuñ di wax non, war nañu xoolaat suñu bopp. Lii nag moom moo tax ba jigéen ñi naan duñu xalaatee ak suñu xel. Wax ju egg nag dofa ko moom. Xamal ni jigéen ñi ci Sénégal yépp mënoo leen jeexal, kon nag lu fi jar di jàdd de gauche à droite di tardeel sa bopp, toogal nga xalaat ci bu baax te bul nax sa bopp. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.